Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Mbokk internet yu ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Dañuy ñëwaat ak yéen nag ci coow li nga xamante ni daal dina ñeel Mandiaye Seck ak Sidy Diop. Niki démb nag am na ay audio yoo xamante ni daal dinañ koy tasaare ci internet beeg réseaux sociaux yi. Mu nekk nag coow loo xamante ni daal dina dox ci diggante Sidy Diop ak Mandiaye Seck. Gannaaw Mandiaye moom da doon seeti benn xaritam boo xamante ni foofa ca Almadi, mook Sidy Diop ñoo bokk benn immeuble, waaye nag mu daal di jur li nga xamante ni moom moo di coow. Ba tax na sax am na ci ay version yoo xamante ni buñ ko dégluwee rek, lu ñu xamal rek moom moo di ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ca Sidy Diop, ñoom ñoo daal di attaqué ki nga xamante ni moom moo di Mandiaye Seck. Ba tax na sax ca coow loolee kii di Mandiaye moom daal dina porter plainte.
Mara fu ko neex lay dugg, fu ko neex lay génn. Ma xaar ba kenn laal ko. Barki Serigne Saliou Mbacké, sama baat ci kaw nag.
Man mag sama rakk la. Zil sama rakk la. Dama
Non, moom mii moom ba li mu wax
bu ko waxaat moom ñoom ñoo tooñ. Moo tax ma ne leen yéen Lu am da nga xamul tooñ, déglu, da nga xamul ñàkk tooñ ak tooñ.
da ngeen di juum.
Dama maa taxaw man ba may baare Mandiaye, xaw ma woon ne sax Mandiaye mi si biti. Taximaan moom xamal ne Mandiaye mi si biti. Fa nga ba ma baaree taxaw fii di wax ak Sidi, di wax ak Sidi, déglu, dama taxaw di wax ak Sidi. Sidi na ma waaw, dama déglu ma la.
Yow xamul ne
Dama taxaw fii, Sidi yor na.
Kon yéen boobu ba léegi yéen a ngi taxaw fii. Amatul ba gendarmerie.
Saa ñaari baat laa lay wax, damay dem parce que dama ko may jël. Damay maa baari fii.
Foofu rek nga tooñee nag.
Waaw, déglu taxi bi.
Yow bi nga baaree rek nga Xam nga lu tax nga baar?
Da ngay déglu de, da ngay déglu.
Tooñ bi mooy nit kuy dem yoonam, bàyyi ko mu dem.
Ah, da déglu ma la wax, taximaan bi. Taximaan bi moo ñu xamal man moo ma xamal man ne Mandiaye moo nekk ci taxi bi. Parce que ba ma taxawee fii, ñu déglu, ba ma taxawee fii di wax ak Sidi, si la Sidi génne bopp taximaan bi di ko peep peep, daal di génn. Taximaan bi moo génn di peep peep taxi bi. Sidi génne bopp na ko yaay saa rek, mu ne ko Sidi, man yow laay bégee, sama fan si nga yow laay.
Mandiaye man la doon seet si, Moura ma la doon seet si. Gars yi kar ko ak taxi bi ci koñ bi. Xam nga Sidy Diop fi ma dëkk ak fi Sidy Diop dëkk sorewul. Gars yi kar ko ci taxi bi di ko saaga ndey yu kenn xamut. Après ñun man ñu yee ma, ma génn. Mandiaye da doon ensonné sama sonnerie bi sax bi muy dugg fii, parce que gars yi dañ koo topp.
Man mag sama rakk la. Zil sama rakk la. Dama la.
Non, moom mii moom ba li mu wax
bu ko waxaat moom ñoom ñoo tooñ. Moo tax ma ne leen yéen Lu am da nga xamul tooñ, déglu, da nga xamul ñàkk tooñ ak tooñ.
da ngeen di juum.
Dama maa taxaw man ba may baare Mandiaye, xaw ma woon ne sax Mandiaye mi si biti. Taximaan moom xamal ne Mandiaye mi si biti. Fa nga ba ma baaree taxaw fii di wax ak Sidi, di wax ak Sidi, déglu, dama taxaw di wax ak Sidi. Sidi na ma waaw, dama déglu ma la.
Yow xamul ne
Dama taxaw fii, Sidi yor na.
Kon yéen boobu ba léegi yéen a ngi taxaw fii. Amatul ba gendarmerie.
Saa ñaari baat laa lay wax, damay dem parce que dama ko may jël. Damay maa baari fii.
Foofu rek nga tooñee nag.
Waaw, déglu taxi bi.
Yow bi nga baaree rek nga Xam nga lu tax nga baar?
Da ngay déglu de, da ngay déglu.
Tooñ bi mooy nit kuy dem yoonam, bàyyi ko mu dem.
Ah, da déglu ma la wax, taximaan bi. Taximaan bi moo ñu xamal man moo ma xamal man ne Mandiaye moo nekk ci taxi bi. Parce que ba ma taxawee fii, ñu déglu, ba ma taxawee fii di wax ak Sidi, si la Sidi génne bopp taximaan bi di ko peep peep, daal di génn. Taximaan bi moo génn di peep peep taxi bi. Sidi génne bopp na ko yaay saa rek, mu ne ko Sidi, man yow laay bégee, sama fan si nga yow laay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.